Ci këru Farba Ngom yi, benn bi mi ngi Almadies, pied dans l'eau la, maanaam ci wetu géej gi la nekk, mi ngi jar 1 milliard. Mu am yeneen ñeenti kër yoo xam ni ba tey Almadies, bu ci nekk 300 mètres carrés la, yépp da ko loué. Bi OFNAC évolué kër yi, mi ngi toll ci 3 milliards 700 millions. Waa OFNAC dañoo baax sax, mais benn terrain nu 300 mètres carrés la ko tàmbalee Ngor jàpp Almadies, ay centaines de millions lay jar. Waxuma la nag ñeenti kër yoo xam ni bu ci nekk 300 mètres carrés la, romb na 3 milliards di dem. Courtier yi duñu weddi. Nga romb Almadies dem Mamel, foofu itam Farba Ngom am na fa juróomi këru 200 mètres carrés bu ci nekk. Bi ko enquêteurs yi xayma, mu toll ci 956 millions, 1 milliard yu manqué tuuti. Nga jugee Mamel dugg Mermoz, Farba Ngom am na fa terrain wu 1000 mètres carrés yoo xam ni defagu ci dara, ak ñaari immeuble yoo xam ni bu ne huit étages la. Lii boo ko xaymaa romb na ay milliards. Après Mermoz, ñu dem cité Kër Góor gi. Foofu itam Farba Ngom am na fa juróom benn kër. Nga jàll dem Sacré-Cœur, tabax na fa ñaari immeuble yoo xam ni bu ci nekk R+7 la. Point E am na fa ñaari immeuble également. Cité Damel am na fa ñetti maison. Yaakaar naa aussi déggoon ngeen fi ni fi aéroport bu Dakar nekkoon, benn partie bi dañ koy dagg def ko ay terrain di ko jaay ay particulier. Mais li Sénégalais yu bari xamul mooy responsable APR yu baree bari, ku ci nekk da nga ci am benn quota. Boo jëlee Farba Ngom, jox nañ ko terrain yoo xam ne bu ci nekk 200 mètres carrés la. Dëkkuwaay yooyu noonu, bu noppee ba ñu viabiliser ko, defar ko ba mu baax, benn terrain boo laal dafay dem ba 200 millions. J'espère que yéen ngi fàttaliku audio Moustapha Cissé Lo bu daaw bi mu defoon naan suufu Ndakaaru yi yéen a koy séddoo. Defoon nañ ci vidéo naan leen nañu tegee na le saaga yi naam ñaaw na, te déglu révélation yi, maanaam xibaar yi nga xam ne Moustapha Cissé Lo mi ngi koy jibal. Ndeke li Cissé Lo doon wax ci suufu Ndakaaru gi ñuy caxat-caxatee mooy li am.
Sàcc yi nekk ñi ministre, directeur, ku mel ne Farba jaay suuf si di lekk danaa. Yow bi may wax ci affaire gerte gi, Farba Ngom miy wax dañ koo jox gerte mu jaay ko. Moustapha Niass, Cheikh Seck, ay meeru jabaram ka jox nañ ko 40 tonnes. Matar Diop bu gàtt boobu nga xam ne moom lay àndal, ay centaine de tonnes mu jaay ko.
Li Moustapha Cissé Lo daanelee mooy semence yi, jiw yi nga xamante ni baykat yi ñoo ko moom, ñoo ci war jiitu balaa kenn, mais benn partie ci nguur gi ñoo koy pàccoo seen biir di jëli ci gën a am solo. Ñii dañ koy jël di ko jaayaat, ñeneen dañ koy yóbbu seeni tool di ci bay. Farba Ngom ci boppam yor na benn ferme bu rëy, 2 hectares yoo xam ne mi ngi Diamniadio, te Sénégal moo koy jox semence, sa xaalis yow mii di seetaan, sama xaalis ak beneen mbokk sénégalais. Mais yemul rek Dakar moom.